Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Tey jiital ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Sidi Muxtaar Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne moo toog toogaay Cheikh Khadim, di ko ñaanal suñu borom Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maam bi tëdd ja ci toolu lislaam, suñu borom dëpp ko kattan ba mu def ko mu kawe njortam. Noonu tam lañ koy ñaanale ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Khady Fall mi nga xam ne moo toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moom tam ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëpp ko kattan te yàggal ko fi, mu yeggal yéene Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci toolu Serigne Touba bi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñu ngi fi nag ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi moom itam, ba li nga xam ne moom la yéene liggéeyal maam ju tedd ji di Cheikh Ibrahima Fall ak waajuram wu tedd di Serigne Abdoulaye Fall Ndar, suñu borom dëpp kattan ba mu def ko mu kawe. Ñu fi nag toog ak ñi ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bintu ak Serigne Abdoulaye Fall ak Serigne Amdi, ñuy njabootu Serigne bi. Bu ko defee ñu fas yéene waxtaane bis bi nga xam ne moom la ñuy jublu, muy bis bi ñuy fàttaliku soxna Seynabou Ndiaye, te sëriñ bi an mu jot mu koy taxaw, ànd ko mboolem ay bokkam. Ñu toog a fee tamit lenn ci bokki taalibe yi nga xam ne ci ñiy saytu bis bi si lañ bokk, muy sëriñ Bassirou Ngom mi ngi ni toog, waaye feggoog sëriñ Abdoulaye Diop ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne incha allah ñoo fas yéene taxaw bis bi. Ñuy siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bokkal soxna maam Seynabou Ndiaye ñëpp, ñu leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaare. Moo waral ñu ñëw fi nag fas yéene tàmbali bis bi tey ci waxtaane fàttalante ki nga xam ne mooy la ñuy waajal bisam, muy soxna maam Seynabou Ndiaye, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina, te sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar di ko taxawu fii ci Touba. Moo waral ñu toog ak njaboot gi nii fas yéene si ay waxtaan tàmbalee ko bis bi incha allah. Kon dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bintu, bu ko defee mu def am nuyoo rek, doog a wubbil rakkam jox ko ndigal, bu ko defee mu fàttali ñu askanu soxna si. Bu nu noppee ñu jox sëriñ rakkam bi nga xam ne mooy sëriñ Abdou Laye Fall, bu ko defee mu indil ñu askanu soxna si ak lenn ci jaar-jaari soxna si. Bu noppee incha allah ñu joxaat ko kàddu gi mu tëj jotaay bi. Kon sëriñ Cheikh Bintu, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi gis.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siyaare sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, xalifatul aam li taa'ifatul muriidiyya. Siyaare sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem njabootu yoonu murid yëpp, di siyaare mboolem jullit yëpp, di nuyu mboolem waaye nekk te nekkal fa lislaam. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal suñu borom liggéey bi nga xam ne doon la loo xam ne dafa bàyyi ko ci ñu am nag mbégte ak kontaante ci tey jii ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, ci bisub soxna Seynabou Ndiaye, ci seen site internet bi ñuy wax cheikibrahimafall.com. Ñu ñëw fii ci këram, lenn ci njabootam, ànd ak sëriñ Abdou Ndiaye, ñu gën ko xam sëriñ Abdou Bopp ak sëriñ
Abdou Ndiaye Xaadim
sëriñ ak sëriñ Xaadim Ndiaye. Kon day mel ni ñaari njaayeen ñoo ñëw ci bisub soxna Seynabou Ndiaye, ñëw it télé bi koy filmé ñëw ci kër boppam, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon day mel ni lépp lenn la rek. Kon day mel ni dara génn ci kër gi. Ñu ciy beral cant ak nuyoo sunu waajur bi nga xam ne moom moo taxawal site internet boobu, muy Serigne Fallou Fall, Sëriñ Aliou Fall Mbawar ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu ngi koy ñaanal ba fépp foo xam ne wàllu technologie egg na fa, liggéey bi egg fa ba ni mu ko bëggee amee ko nu kawe njortam. Xam naa kon sëriñ Abdou dañuy jox tey delloo kàddu gi rek ba kàddu gi dellusiwaat si ñun, ñu soog a def beneen leeral boo xam ne dafa jëm ci wàllu bis bi ak wàllu màggal yi, ndax barki démb rek maa ngi dégg ñuy wax ci waram naan màggal yi dafa bari, 365 jours yëpp ay màggal la, te loolu war na am ab leeral buñ ci def incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Bintou Fall ci nim ñu ubbilee jotaay bi. Kon dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy rakkam, muy Serigne Abdoulaye Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall. Bu ko defee bu defee am nuyoo ba noppi indil ñu lenn ci askanu soxna si, muy askan wu mu bokk bu sell bu barkeel woowu. Bu noppee tamit indi ñu lenn ci ay jaar-jaaram ak lenn ci taarixu soxna si. Serigne Abdoulaye Fall, ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar la, kàddu gaa ngi nii.
Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Cheikh Ibrahima Fall moo doon ressource bi gën a tedd suñu, bi gën a màgg suñu, ki nga xam ne tey bu amutoon mën naan la àdduna dina lëndëm, ndax kon ñu xam doon Soxna Jaara Buso. Ginnaaw bi loolu amee nag, sëriñ bi am ci ndigal Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou jot ndigal pour delloo njukkal Soxna Jaara Buso, ndax Soxna Seynabou Ndiaye, Soxna Jaara Buso bu fekkante woon jamono tey dinañ njukkalante, ndax kenn ku ne dangaa indi li nga xam ne si tey moo defar jamono. Ndax Soxna Seynabou Ndiaye bi Cheikh Ibrahima Fall gënee àdduna la ne indi naa mbër ci làmb ji, xaw ma fu muy bàkkoo, nu muy bàkkoo, fan lay bàkkoo, waaye indi naa mbër ci làmb. Loolu nag buy bisam ñëwee du ñàkk ñu am luñ ci leeral te suñu xam ma teew ko, ndax ñooñu nekkul ñu ñuy xam. Li ci jot a tënk mooy li nga xam ne si Maam Demba Njare mooy càllale ñu ngi gisoo Njare, moom moo sanc Njare Wàqi, Amarum Naar ak Samba Saño. Amarum Naar Maami Alburi, Samba Saño moo jur Bakar Wàqi, Bakar Wàqi jur Mandiaye Fatma, Mandiaye Fatma moo jur Mourou Ndiaye daal mu Sëñ Daaru Asan Ndiaye, Seer Maram Ndiaye Fatma Njare, Maam Sey Ndiaye, Maam Sey Ndiaye Ahmadou Rokhaya, Ahmadou Rokhaya Maam Ahmadou Rokhaya, Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall ba ginnaaw bi Ahmadou Rokhaya nelawee, soxna si ñu ngi ko jox Masamba Diop, mu tudd soxna Asu Diop. Mu ngi jànge Njare Wàqi, foofu la gënee àdduna, mooy masxatul Hasim, mooy fi mu gënee àdduna comme ni ko arab di waxe. Bi nga xamee ni toll na ci wàllu xam-xam bëgg bu naan barax. Waaw, xam naa nag ci wàllu Kajoor googu lay waaw, warak ak warak. Ginnaaw loolu ñu jox ko Ahmadou Rokhaya muy kilifaam, mu tërbiyoo fa ba indi ñu fa maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Salif Fall. Ginnaaw loolu ba Ahmadou Rokhaya, waaw, li ma doon tàmbali fekk mu fi lay gën a leere, mu dem Belel Diop, am fa soxna Astou Diop. Ñetti bant yu la am ci kaw suuf, kaw bokk ak Cheikh Ibrahima Fall waajur jigéen. Ginnaaw bi sëriñ bi demee Thiès, mu nekk fa ak moom ba ne Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaaréem, yónnee ñu jëli soxna si indi ko Njaaréem. Ba Njaaréem googu fa la Noppaloo sëriñ bi joxe ñu ko yóbbu Touba, ñu denc ko muy guy Njaxeer. Foofu noonu ci ginnaaw barab maam Cheikh fi la nekk. Barab boobu soxna Astou Fall moom la maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko liggéey ci ndigalu Sëriñ Modou Aminata Fall la ko liggéey. Te képp ku bëgg a siyaare rek xam ne soxna si moom mi ngi Touba bii, fii la nekk, ndax ñu bëri yaakaar nañu soxna si mi ngi Njare wala mi ngi Njaaréem. Barabu soxna si mi ngi Touba. Soo ko laajte rek dinañ la ko wan. Loolu daal lañ fi jotoo tënk pour le moment. Xam naa buñ kiyaate rek ñu indi lu gën a yaatu.
Ci lim ñu indil ci askanu soxna su tedd su barkeel boobu muy soxna maam Seynabou Ndiaye, indi ñu askan wu sell bu baax, ndax askan wi ñu ko indilee indi nañu ne moo ko Sëriñ Daaru Asan jenn maam. Nit ñi ñoo ma ne askan woowu askan wu xamoon démb la ci alxuraan ak njub, ndax nit ñu baax ñi ñaare du ñu wàcc fenn fu dul ñu xam ne dañ leen di tànn, ndax ñoom dañuy nit ñu nga xam ne dañ leen dul baatal. Moo waral seen kër ndey seen kër baay lépp day fees dell ba nga xam ne dañuy mat li ñu doon ci ñi nga xam ne war nañ leen a xettali. Ndax nit ki buy xettali bu fekkee ne am na lu nga xam ne dañ koy xool ci moom, xettali ko léeg-léeg day indi ay jafe-jafe. Moo waral ñoom suñu borom tàllee leen noonu, tàlle leen waajur, ñaari waajur yu baax yu sell yu nga xam ne kenn du leen xewal ci lenn. Loolu moo waral itam Cheikh Ibra ak dundam riisee noonu fa tubaarikàlla, ndax dafa fees dell ci ngor ak diine bi sëriñ bi daataan ñëw. Moo waral bi sëriñ bi ñëwee tamit bi mu demee am fa cër bu nga xam ne kawe na njort. Waaye balaa ñu jox sëriñ Cheikh Bintou, sëriñ Abdoulaye, dañ lay joxaat kàddu gi, bu ko defee nga indi ñu lenn ci leeral li nga xam ne mooy ak Baye Fall, ndax Baye Fall gi daal moom ñaare dañuy gis ñu koy tudd ñu baree baree bari, waaye boo ñu leeralee lenn ci sarti Baye Fall rek na muy mel, danañ mën a ràññee. Kon bokki taalibe yi seetaan danañ mën a ràññee koo xam ne daal ku nekkul ci lool rek dañ la ca mën a génne, doon dañu koy woote ba bari. Sëñ Abdoulaye Fall.
Hadil amin. Waaw, kon sëñ bi xam naa ni ak Baye Fall moom nekkul loo xam ne si da ngay jël li gën a bon rek, li gën a taq, li gën a salte, nga ni di ko wuyoo, nga ni Baye Fall. Ndax Baye Fall daa war a set, war a civilisé, war a bëgg boppam, du dégg lu dul ndigal, jëfe lu dul ndigal. Waaye ne ci mbedd mi di taxawaalu, di yalwaan, di agressé nit ñi, yëri këll, Cheikh Fall santaanewul loolu. Ak kii plastique te kii jaaro rastaw yooyu nekkutug Baye Fall. Ndax gisuma man kenn ko xam taalibe Baye Fall bu taxaw di yelwaan ci marché wala mbedd. Ndax bokk na sax sëriñ ñi ñuy tërbiye buñ paree seet na leen lañ def seen bopp lu dul naan dañuy yelwaan ak dañuy sàkku ndimbal. Ñaqam lay jëfe bu sëriñ bi wootee mu ne ca di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Waaye am na ñoo xam ne si loo gis nag am na fals, loo gis am na original, am na fals, parce que dañu jël image su Baye Fall marketing, xam ne Baye Fall dafa doon mbir moo xam ne si lu mu laal rek loolu day jàll. Du ñu jël tur Baye Fall utilisé ko ci Baye Fall mooy kii taxawaalu ci mbedd mi, wala mooy kii yenu këll, wala mooy kii taxaw naan damay di tàllal loxo. Baye Fall nekkul foofu. Cheikh Fall mi indi Baye Fall ba mu ñëwagul kenn waxul Baye Fall. Te képp koy mu boobu Baye Fall nag da ngaa war a sëriñ daa war a sant Fall, wala nga ni Baye Mbow, wala nga ni wala Baye Mbacke, wala nga ni Baye Mbeng. Pourquoi pas yooyu tur mu ni fenne, waaye Baye Fall rek. Baye Fall moom nekkuñ foofu. Ndax Cheikh Fall mi nga xam ne si tey Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee jamono gën a métti, Cheikh Fall dafa sampoon ay kii, maanaam nit fu ne mu am ñu fa teg ñuy liggéey. Bu ñu ñëwee si marché wala dëkk lu fa gën a dox dañ koy jël jaayaat ko, exposé ko, am ci dara. Cheikh Fall loolu daan jël di ko jëndaat ay gàtt ak i xar di ko defar loo am El Hadj Malick ngir sellam di ko jot Sëriñ Tuubaa di bërfali. Ba tax na loolu bu ñu ci joxee exemplaire ak Baye Fall war nañoo mën a xam ni defuñu. Ndax boobu ku ne xam na ni Titre foncier jafe woon na si jamono tubaab bi, te 1926 la mujj defar titre foncier bi mujj defar Kébémer. Te foo dem ci réew mi am na fay titre foncier. Ba titre foncier yi sëñ bi rek mi ngi si woon 12 titre foncier. Daaw jég la ko jébal xalifa général di Baye Fall, ndax nee na du alalam, alali Seere Fall la, ndax sëñ si jëm moo fi alali Seere Fall. Kon dañoo war a xam ne Seere Fall ki def loolu fay titre foncier Touba, kooku loolu nekkul lu ñu yelwaan. Loolu mun titre foncier Touba fay ko, ku ko fay mënoo yelwaanum kat. Bi mu fi jógee si Moustapha Fall moo ñëw fay kayitu jumaa ji. Kon kooku doon tudd yelwaan kat. Ba fi mu toll nii ki fi nekkal Seere Fall mën naa la pour joxewut addi yi gën a takku moom xamaatuma ko moom. Ay millions lay takk ak li gën a baax ci sëriñ du ko yóbbul Sëriñ Tuubaa. Tabax boo fi gis mu tabaxu boo ko ñoom ñoo ko def. Kon li ñuy def yelwaan mënu ko. Ndogu yi ñuy togg di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa yelwaan mënu ko. Nañ bàyyi image Baye Fall bi ñu jël di ko utiliser naan Baye Fall Baye Fall. Baye Fall nag mooy loo xam ne képp ku bëgg a dox nag moom di ko sa jaarale seen mbir, ndax Seere Fall mooy marketing, lu mu laal rek loolu day dox. Waaw, moo tax nag kenn ku ne jël surtout naan Baye Fall. Nañ bàyyi yemani foofu ba ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Noonu la Baye Fall di doxe, ndax doomi Sëñ Abdoulaye Fall la, sëñ Modou Abdoulaye Fall la, waaye yorul lu njariñ, deful dara, dafa mel ni nit ñi di mel, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, te loolu lu am solo la. Kon noonu la Baye Fall di mel. Ki nga xam ne ti mooy Serigne Modou Aminta, ñu ñaan suñu borom doon leeram, daana ko faral di leer lu baree baree bare ci Baye Fall ni mu war a mel ak li nga xam ne moom mooy taxawaayam ci yoon wi. Serigne Modou Aminta daana si am na ñu baree bari ñoo xam ne tërbiye nañ leen, war na leen lan mooy ak Baye Fall. Te Serigne Modou Aminta moom itam ki nga xam ne moom lañ toog nii ab pàkkam muy Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moo ko waxoon ne ko yoon wi dinaa la ko jox sa yoonu maam yi, te loolu lu am solo la, muy ñu wax la sab toogaay te yegseegul, loolu ku amul baatin mënoo ko. Kon ñu fàttali bokk yi ñuy seetaan, ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, toog nañu ay njabootam muy Serigne Cheikh Bintou ak rakam. Kon dañuy jox kàddu gi nga xam ne mooy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Abdoulaye. Samedi bi ñuy ñëw, bi ñëw la kees ci fii ci kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñu gën koo xam ci Ndar Fall. Fi la ko sëriñ bi di defee. Sëriñ bi nee na mi ngi si woo ñëpp. Bu ko defee dañuy jox kàddu gi sëriñ Cheikh Bintou, bu ko defee mu ñëwal ñu nag lenn ci li waral màggal gi ak ni ko sëriñ bi di wootee, programme bi yëpp ak li si aju, ak fàttali gi nga xam ne mu ngi koy fàttalee ci mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal soxna si yëpp, incha allah. Muy kàddu yi jóge ci sëriñ Modou Abdoulaye Fall. Bu ko defee ñun ñëpp ñu déglu sëriñ Cheikh Bintou jot leen ko tey.
Waaw, bismillaahi rahmaani rahiim. Sant yàlla sunu borom bu baax, di julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di gërëm Sëriñ Tuubaa, ko dollee yaakaar, di fekk suñu taalibe ak suñu kóolute ci moom, di dollee yaakaar Maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax. Di xam ne mbokk yi baax yooyu bàyyee, dañuy soxe foofu rek waxtaan bi, ndax Sëriñ Cheikh Abdou Fall andil na leen càllale soxna si, di ko tàmbalee ci Maam Demba Njare mi nga xam ne moom moo sanc Njare, jóge woon Jolof, ñëwoon ba fii ci Njare ci boor yi Louga, boor yi Njàmbur, nekkoon fa, sanc fa, am fa ay njaboot, ñu koy wax Maam Njare Yàlla, Maam Demba Njare. Ñu daan ko woowee Njare Yàlla ndax ay kéemtaan yu mu daan def ak may ko suñ borom mayoon, ndax ñu ko daan woowee Njare Yàlla, waaye mi ngi tuddoon Demba Njare. Waaye nag ba mu nekkee foofa it da ngay dégg ñu naan Njare Dakar, Njare Xorondom, Njare Kër Sayer, Njare Kër Maram, muy juróom-ñaari Njare. Loolu ci niñ koy misaal, moom mooy ki nga xam ne moo sancoon foofa, waaye nag ay doomam kenn ku ci nekk sanc fi barab wër ko, ba tax ñu leen askanale naan Njare Dakar ak Njare Kër Sayer rek, Njare Maram, waaye ñoom ñëpp ci Maam Demba Njare moomu lañ cosaanoo. Ñëw na ba ci Maam Sayar Maram, wax na it fi mu bokkee ak Sëñ Daaru Asan, fi Maam Cheikh Ibrahima Fall bokkee ak Sëñ Daaru Asan, mel na muy doomu nijaay ak doomu bàjjen, ndax nee na maam Ndiaye Fatma mu jur sëñ Mor Ndiaye, mu jur sëñ Daaru Asan Ndiaye. Ñëw na ci Sayar Maram it, mooy jur Soxna Seynabou Ndiaye mo Sayer Maram moo jur Ndiaye Fatma ba tey. Gis nga Ndiaye Fatma pe na mu ko ëndee woon fële ci kaw. Sayer Maram Ndiaye Fatma mu jur soxna Seynabou Ndiaye. Ndiaye Fatma Jaara, Ndiaye Fatma Jaara moo jur soxna Seynabou Ndiaye. Kon parce que ni mu indiwaat càll gi, waaye nag bu ñu waxee askanu wu nga xam ne askanu mu jigéen, faaw ñu tuddal leen askanu mu góor nga xam ne moom Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko. Kon Ahmadou Rokhaya Fall mooy ki nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu denc ko ci fi ñuy wax Warak, mooy fi nga xam ne wax nañu fa la soxna si soxna jàng alxuraan. Te jamono boobu ku nekk xam na ne ba suñu jamono ji ñu toll nii sax, ku nekk xam na maanaam askan woowu ni mu demee woon ci wàllu alxuraan. Waaw, nga xam ne ba fi ñu toll suñu jamono jii, suñ mbokk yi nga xam ne dañu ne ci àll bi sàmm, ñoom daanaka ay nag lañ leen xamee ak sàmm. Ñoom it askan woowu it alxuraan lañ leen xamee, muy askanu njare. Waaw, ak ci lañ leen xam ba fi ñu toll nii, ci lañ leen xam ba foo fii nii foo ma dem ci biir réew mi ak bitim réew it dañ fa tasaaroo, muy askanu yaatu, askanu suñu borom barkeel. Nga xam ne booy xool Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne dañ koo niroole bokkale ko, te nga xam ne nekkul ne nit ñi ñoo ko def, waaye yooyu yàlla moo ko def. Nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi nga xam ne da koo niroole ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne loolu it nit ñi defuñ ko, suñu borom it moo ko def. Nga xam ne tey soo demee lu mel ni giir gi ñuy wax Xuraysh ci Màkka, nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk. Nga xam ne maanaam tey jii da nga naan soo waxee Abdul Manaaf, nga xam ne ak Abdul Muttalib, nga xam tey jii mën nga ci wàllu barkeel mën nga wax maam Maharam, barkeel ko suñu borom barkeel maam Maharam, nga xam ne lépp luy wàllu diine fii ci Sénégal ci maam Maharam moomu ci nga càllaloo. Nga xam ne boo demee Tiwaawan ci maam Maharam lan bokk, nga ñëw Touba bokk ñu bokk ci maam Maharam. Soo demee foofu it Màkka it bu koy laal ci diine ji it ñu ngi bokk ci kiiru Xuraysh googu nga xam ne ñoo yore wàcc ba ci Seydina sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ak niroole la ak bokkale goo xam ne nekkul loo xam ne doomu aadama moo koy def, waaye yàlla suñu borom ci boppam suy waajal mbir rek am nu mu koy waajale. Nga xam ne loolu tey ji soo ko toppee ba fii ci Sénégal it, Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall dina ci indi benn tënk bu gàtt rek, ab leeral ci wàllu niroole yooyu nga xam ne tey jii nga xam ne ñetti at yi nga xam ne moom la ko Serigne Touba mage, ñetti at yooyu moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall mujj jamono ci àdduna. Nga xam ne ñoo tolloo it diiru li seen dund li ñu dund ñoo ko tolloole. Nga xam ne boo ko xoolee ñoom it seen li ñu dund, boo ko xoolee ci alxuraan seen at da nga ko fay fekk. Te ni nga ko fay fekkee da ngay fekk ne Serigne Touba mii suñ borom da koo waajal ci waajalu kii moo war moom Touba. Ndax baat boobu di ñuy wax Touba benn yoon la ñu ci alxuraan. Am na feneen foo xam ne Toubé la fa doon, waaye jëmmi baatu Touba nga xam ne Touba gi nga xam ne moom la Serigne Touba tuddee Touba, baat boobu moom benn yoon la ñu ci alxuraan. Inna lazina aamanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husnu mahaab. Waaw, benn yoon boobu la ñu ci alxuraan. Te Touba la ca topp mooy lahum, lahum ñeel leen. Waaw, te lahum googee boo ko adatee laam ak kubéer ak miim, miim nekk 40, ak kubéer nekk 5, laam nekk fanweer, 30. Boo ko boolee da lay jox 75 ans. Nga xam ne 75 ans yooyu moom mooy li Serigne Touba dund, 75 ans yooyu mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall dund. Kon loolu du nekk loo xam ne hasard la, yàlla boole leen loolu ñu niroole ko. Bi niroolee loolu it, kii jiitoo ko fi ñetti at moom Serigne Touba jiitoo fi maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti at ci àdduna, mujjwaat Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall mujj ko fi ñetti at. Nga xam ne bi Serigne Touba ñëwee Njaaréem it 1912, 1913, 1914, 1915, Cheikh Ibrahima Fall ñëw Njaaréem. Kon day mel ni ñetti at la ko jiitoo Njaaréem it. Waaye Serigne Touba Xaadimu Rasuul génn jamono Njaaréem ci atum 1927, maam Cheikh Ibrahima Fall it génn jamono Njaaréem ci atum 1930. Kon day mel ni kenn ku si nekk def nga Njaaréem 15 at. Loolu ñu tolloole ko, mu jiitoo ko Njaaréem 3 at, kii mujj ko fa 3 at, ñu dëkk fa 15 at, mbokki génne fa jamono. Kon loolu du ab niroole boo xam, muy ab niroole boo xam ne du tolloole, lu Yàlla def la. Nga ñëwit ci seen kenn ku si nekk amu si kenn, ñoom ñaar taawloo, kenn ku si nekk sa taaw tuddul Mouhamadou Moustapha, waaye ku si nekk am nga ay njaboot, ay leer yoo xam ne dañoo teel a wuyu seen borom. Waaye nag Mouhamadou si Cheikh Mouhamadou Moustapha moo njëkk wut Serigne Touba di taawam, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall it moo njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall di taawam, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Nga xam ne yooyu yu leen Yàlla boole la ñu niroole ko. Kenn ku si nekk sa juróomi doom moo nekk wuutu la ci sa xalifa, sa xilaafatu, sa juróomi doom. Nga xam ne danaan sëñ Modou Moustapha Mbacké, sëriñ Fadilou, Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Cheikh Abdoulaye Ahad, sëñ Abdou Khader, Sëriñ Saliou, muy juróom. Nga ne Cheikh Modou Moustapha Fall, Cheikh Mor Talla Fall, Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, sëriñ Assane Fall, sëriñ Abdou Sakkoor, muy juróom. Kon loolu doon loo xam ne nit moo koy, nit mënu koo natt, nit mënu koo def. Maanaam loolu ku ko bëggoon a niroole nit it mënoo fexe ba niroole ko. Kon loolu lu Yàlla waajal la. Nga dégg benn borom xam-xam mu ne ku Yàlla waajal nga raw. Kon ñoom Yàlla suñu borom moo leen waajal. Am na sax ñeneen ñu wax ne ba ci seen doom yooyu, seen xalifa yu mujj yooyu, seen xalifa yu mujj yooyu sax lim bi ñu am ci ay takk ndeer ñoo tolloo. Waaw, kon loolu kay juróomi doom yu góor, kay juróomi doom yu góor, Sëriñ Saliou juróomi doom yu góor, radiyallahu anhu juróomi doom yu góor la bàyyi, Sëriñ Sakkoor Fall juróomi doom yu góor ak ñett yu jigéen, Sëriñ Saliou ñett yu jigéen. Kon loolu du doon loo xam ne mbirum suñu borom la. Waaw, du hasard. Yooyu bu ko Yàlla defee am na lu mu waajal. Li mu waajal nag mooy lan? Mooy ngir liggéey bi doon liggéey boo xam ne liggéey bu sell la, liggéey bu tedd la, ni ko sëriñ Cheikh Abdoulaye Fall mi waxee léegi jëm ci wàllu Baye Fall. Baye Fall ni mu ko waxee rek, doonul koo xam ne kuy taxawaalu la, doonul koo xam ne ku ñàkk fu mu jëm la. Waaye léegi sax da ngay gis ku bëgg promotion ne maay Baye Fallu diw, maay Baye Fallu parti bi, daana fi dégg maay Baye Fall, maay Baye Fall Abdou Diouf, daana fi dégg, daana fi dégg maay Baye Fall Abdoulaye Wade. Léegi maa ngi dégg naa maay Baye Fallu Macky. Ñooñu dañuy caaxaan rek. Waaw, parce que damaa dégg Cheikh Modou Baye Fall mu ne Baye Fall moom Fall lay sant, Serigne Touba koy moom. Waaw, kon nag Baye Fall mooy ki nga xam ne mooy ki jox Yàlla boroomam boppam te deselu ca dara. Waaw, ki nga xam ne dafa jébbal dundam képp Yàlla, kooku mooy Baye Fall. Te waaye képp koo xam ne yaa ngi wax sa waxi àdduna naan maay Baye Fall ba, wala soo waxee wax joo xam ne wax ju ñàkk solo la, ñu ñëpp naan oh, wax ju ñàkk xorom, wax ju ñàkk teggin, nga naan ab Baye Fall laa, loolu du Baye Fall. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gii di ko tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nga gis photoom, nit boo gisul jëmmam gis photoom, gis lu mu yar, gis nga ko. Waaye boo gisee photoom bi nga xam ne moom la amee taxaw, mbooloo mu bari nekk ci ginnaaw, gisoo ci kenn koo xam ne ku mel nu mu war a mel la. Waaw, gisoo ci kenn ku takk dara, gisoo ci kenn ku mel nu mu war a mel. Boo ci jógee xool doomi boppam yi fi bàyyi woon, xool njabootu boppam yi. Li may jeexale nag, da ngay dégg ñu naan màggal yi dafa bari, 365 jours yëpp màggal la. Barki démb rek dégg naa koy wax. Waaye loolu ñun liñ ciy def mooy àdduna dafa am ñaari kuréel yu fi nekk. Xisbullah moo fi nekk ak xisbu seytaan. Li Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne Serigne Touba dañoo firi Alxuraan ci firi boo xam ne firi nu leer, Serigne Moussa Sall leeral ko. Mu ne ci diggante masque ak yet ak masque ak lonk, waaye ci masque ak lonk gi lay ñëw. Ndax nee na ñii day jàpp fii, ñi jàpp fii. Bu ko nee na bu ko Iblis, waa Iblis dañ koy bëgg a lem, nee na waa lislaam di ko bëgg a tàllal. Xisbullah nag moom mooy waa lislaam, moo waral at mu jot ñuy fàttaliku kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi ak ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ak njabootu maam Serigne Fall ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jamono ak Sëriñ Tuubaa. At mu jot ñu tànn benn bis di ci fàttaliku kenn si ñoom, ndax Alxuraan moo ñu digal loolu, di leen fàttaliku. Ndax.
Ndax fàttali dina jëriñ, dinañ fàttalente, ndax fàttalente dina jëriñ. Moo tax at mu ñuy tànn kenn si mag ñu baax ñooñu di fàttaliku seen ay jikko ak seenu nekkin, ba ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ñëw jamono ak ñu jamonte ak ñoom man cee roy. Ndax da ngay dégg saa su nekk ñoom ñi nga xam ne ay waa àdduna la ñuy wax ne crise de valeur dafa am, te crise de valeur amul si ñoom. Crise de valeur boobu si ñoom la am. Ñoom ñi nga xam ne ñooy dox di wàcc seen ay tubéy, seen tubéy biir di feeñ. Ñoom ñi nga xam ne ñooy dox di bënn seen ay nopp. Ñoom ñi nga xam ne ñooy dox di ràngoo ay ceen. Ñoom ñi nga xam ne ñooy dox di pantal seen bopp. Ñooñu ñoom ñoo am crise de valeur, amatuñ ku nu roy. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa bàyyee nañ ay royukaay yoo xam ne at mu jot, weer wu nekk ci at mi, benn bis dinañ ci tànn kenn ci mag ñooñu di roy si moom, waxtaane ay jikkoom, ndax génération bii ñëw man koo xam, mën a gën a roy ci kooka. Ndax saa su nekk da ngay gis dimanche bu jot dinañ tëgg làmb, tudde ko làmb. Léegi dañuy tëgg samedi, tëgg dimanche, dañuy tëgg ajjuma sax, dañ koy tëgg ajjuma, nga xam ne bisu jëmmi bisu ajjuma bi sax dañ koy tëgg. Waaw, muy muxtaarum ajjuma bi sax dañ koy tëgg. Waaw, moo tax dégg naa sax promoteur bi nga xam ne da doon def loolu, dégg naa dafa nii dafa am ay gàllankoor ci wàllu financement, gisagul dara sax, ndax bis boobu day bis bu suñu borom barkeel. Waaw, mooy seydul ayaam, mooy bis bu gën a tedd ci bis yi. Boo ko mënut a warmaal rek, lépp loo ca def mu xeetoo am ko, mënoo cee def lu jëm kanam. Waaw, tëgg ajjuma, tëgg samedi, tëgg dimanche, dajale tolloog ay 500 000 téléspectateurs, ay nit ñu faat mboolem waxtu yi, def duñ ko def lu neex suñu borom, dajab góor ak jigéen, dajab seytaane boo xam ne daray lislaam dafa balle, te kat taxut ñuy wax ne dajee daa bare. Yemuñ foofu, waaye ñu set ngay dégg ñuy woote ay Sorano ak yu mel noonu, di woote discothèque yi di tëgg. Dégg naa sax léegi am ci discothèque yoo xam ne ak boîte de nuit yoo xam ne dañuy tëgg lundi ci bëccëg, di tëgg mardi ak mercredi ci bëccëg gi. Samedi ak dimanche moom waxaale wuñ ko, ak vendredi soir, yëpp dañ koy tëgg, yëpp dajal ay nit. Ñooñu dañ ciy boole di fay seen xaalis, ay entrée 20 000 francs, entrée 50 000. Saa su nekk ngeen gis ku ñu tudde fii star wala vedette, muy tëgg fii, muy ñuy entrée 50 000 wala 100 000 francs, ñu koy defee ci genn kër goo xam ne dañ fa dalal ay gan. Waaw, te loola sax dañuy réserver maanaam ndaje ma, dañ naan ku bëgg ci billet yi na nga woote ci numéro sàngam. Kon nag ñun war nañoo mën a bàyyi ci ñi nga xam ne waa Xisbullahi bokk ci kuréelu lislaam, war nañoo mën a bàyyi nag ñuy dagam bàyyi na leen ci la nekk, ñoom ñu bàyyi ci lu nekk, ñu nit ñuy woote di fàttalente. Te woote bi ñuy woote di ci daje di fàttalente day ndigalul sunu borom, ndax suñu borom moo ne na ngeen gaaw wuyu woote yàlla bi. Ginnaaw bi suñu borom digalee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñëwet feddliwaat ko, joxaat ñu ndigal, daan ne na ngeen ma wooteel màggal gi, daal koy woote muy màggal Tuubaa, nga xam ne muy màggal gu mag gi. Sëriñ Fadilu Mbàkke ñëw ci jamonoom andi ko Tuubaa, ñuy woowee màggal Tuubaa. Màggal googu nag nañ xam ne ñun murid yi boobu mooy suñ congrès bu mag, mooy suñ congrès bu nga xam ne at mu jot bu agsee ci 18 safar ci la ñuy defee congrès bi nga xam ne fu murid nekk ci àdduna bi da nga ci participer. Bo congrès boobu nag ni ki ñuy congrès boobu nag am nañ li ñuy wax ay séminaire. Ñun nga xam ne maanaam séminaire yi mooy màggal yi ngeen di gis, màggalu soxna Seynabou Ndiaye, màggalu soxna Jaaratu Buso, màggalu soxna ki Jóob, soxna màggalu Daaru Muxti, màggalu Daaru Salaam, màggal goo màggalu Mbàkke Kajoor,
Soxna Isa Diop.
Màggalu soxna Fati Isa Diop, sunu maam Fati Isa fële ca kii Ceyeen Jolof, da nga ko fay dégg. Màggalu Daaru Muxti, Mbàkke Kajoor, Guy Mbind, fu ne, màggalu Kër Ñang, màggalu Xuru Mbàkke, Mbàkke Bawol, yëpp rek mooy màggal yooyu. Waaye gu mag gi nag gi nga xam ne moom moo ñu tënk ñun ñëpp mooy 18 safar, mooy séminaire bi nga xam ne moo gën a matale si ñun. Loolu it ni mu amee ci yoonu murid ni la amee ci jullit yëpp it. Jullit yëpp it maanaam am nañ séminaire boo xam ne ci la ñuy daje, muy Makka, Makkatul Mukarrama, nga Xam ne maanaam ci la ñuy dajaloowaat yeesal pas-pas yi, kenn ku si nekk gën a feddali li nga nekkoon. Waaw, kon nag segab daje mënut a ñàkk. Te it fekk àdduna yi fi nit ñi dañuy daje di gisee di waxtaan. Te it ay nit nag fekk lañ bokk ña ngi see daje di ci waxtaan, nañ xam ne loolu moom ak yàqu weesu na ci. Waaw, Sëriñ Tuubaa boo gisee mu indi technique bu màggal, muy xalaat boo xam ne ba ci xalaatkat yu njëkk yi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon jamono daan ci xalaat, Yàlla mayu leen xalaat boobu. Sëriñ Tuubaa nag moom nee na xalaat bi muy xalaat, nee na ci Yàlla moo koy xamal lu ko soob. Xalama ni laahul xalim bi maa yasoo bil xulum, suñu borom moo may xamal ci li ko soob ci xam-xamam ba. Moo tax nag xalaat yu mel nii Sëriñ Tuubaa di ñu ko indil, muy nekk suñu ay daje yoo xam ne mën nañu wax ne mooy suñuy séminaire yi gaa yi def, di ci def ay seen ay conseil des ministres ak conseil interministériel de gouvernement yu mel noonu. Ñu nit am na nu fi Sëriñ Tuubaa indile. Ñoom ñi loolu lépp it seen daje yooyu li tax bëgg a ñoŋal leen nekk rek, bëgg a ñoŋal leen nekk ak sàmm ko. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa indi ñu lii nga xam ne mooy màggal. Nga xam ne maanaam yoonu murit bis bu nekk ñu ngi màggal. Te boo xoolee ci wàllu économie rek, ñi nga xam ne ñoo def wàllu économie, màggal li muy dugal ci réew mi, soo jëlee lu mel ne màggal Tuubaa bi defee estimation bi, wax nañ ne dina dugal tolloog 200 milliards ci état Sénégal. Estimation nga xam ne estimation da ngay jël lii rek digg bi rek bàyyi benn xaaj bi. Kon li muy dugal ëpp na 200 milliards màggal Tuubaa. Tey jii fu màggal xew ci gox ba mu xewee, mboolem bitigee nekk foofu yëpp dañuy jaay ba jeexal. Bu dee ndoxum naan, bu dee ciment, bu dee fer, bu dee suuf, ñëpp lépp fonctionné. Kon day mel ni maanaam économiquement maanaam Sëñ Tuubaa li am na benn tubaab bu bindoon ne murid yi ñoo yor économie Sénégal, waaye dafa mel ni économiquement maanaam Sëñ Tuubaa mooy économie bi gën a mag. Waaw, Sëñ Tuubaa rek mooy économie bi gën a mag. Waaw, barki démb bi damaa wax Sëñ Cheikh Abdou Fall mi, xam naa sax loolu dina xaw a xorom, waaye nee naa ko ci wàllu économie maanaam ñi néew yi ñuy denc ci Touba maanaam ñaata la ñuy dugal, ñaata la ñuy dugal ci Touba. Waaw, sëñ bi xaw a ree, ma ne ko nag loolu dara, loolu nag loolu lépp Sëñ Touba mooy économie. Waaw, ndax murit fu murit bàyyi ko fu làq ko ñëw ko Touba. Waaw, dina lu mu néew néew murit jëm jooju ñëw Touba dina fi dugal 2000. Te gis nga barkeel gu Sëñ Touba barkeel gu Yàlla barkeel mbiram rek, ak boole bu suñ borom boole mbooloo te mbooloo mi muy mbooloo mu jëm àjjana, ndax Sëñ Tuubaa da koo liggéey suñ borom fayee ko, xam ne maanaam da ko àjjana jaa ngi nii, noonu neex defal, mu ne ko jox naa ko sama mbooloo. Waaw, ci loolu nag maanaam moo tax fu waay wàcc liggéey ñu indi ko Tuubaa, ndax Alxuraan moom li mu waxoon mooy fu waay waatoo mën nañ fu waay faatoo mën nañ ko faa def su amaatoo fàq boroo. Waaye nag Sëñ Tuubaa lépp lu mu def day dëppoo ak sunna, ndax ku nekk xam ne yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam Égypte la faatoo. Ba mu faatoo it bi nga xam ne yonent Yàlla Muusa ab yonent la, bi muy jéggil waa bànni Israël, di leen yóbbu Israël, di leen goreel, di goreel siif yi di dem, suñ borom da ko ne bu fi bàyyi Yuusuf, na nga ko yóbbaale. Nga xam ne wax nañ ne ak màgget moo ko feeñal, moo feeñal Yuusuf ne barab sàngam la nekkoon. Ban xoolee fa yonent Yàlla Yuusuf nekkoon, foofa nekk am ndox, bañ ko gasee gis fa kees ga, ñu jël ko teg ko yóbbaale ko Israël, jéggi ko ci wàllu ba. Kon Sëriñ Tuubaa lépp lu mu def rek day fekk ab yonent def ko, wala yonent salaa salaam def ko, mu dëppoo ak sunna. Kon murid yi nii ñuy def, xam ne fu waay nekk soo fa bàyyi ko ñu indi la Tuubaa, loolu lu dëppoo sunna la, mbir la moo xam ne it lu lislaam ànd la, lu lislaam rafetlu la. Barab bii di Tuubaa nag foofu la ñuy jeexale, ñuy gën a soññ suñu bopp, ñi nga xam ne ñoom la suñu borom taw féexale, ñun ñi suñu borom taw féexale ñu dëkk ko. Ndax Cheikh Abdoulaye Ahad waxoon na ne képp ku fi am pujum néeg, puj boobu moo doon ëllëg sa seere ci àjjana. Kon nag ku am dëkk bu mel noonu, na nga ko warmaal bu baax a baax a baax. Ndax tey jii boo demee Baytul Maqdis, sunu borom moom moo ko tànn def ko ab pàkk. Nga dem Makkatal Mukarrama mu tànn ko, nga dem Madinatul Munawwara suñu borom tànn ko. Soo jullee benn rakka Madina mu wecci 100 rakka, nga julli benn rakka Tuubaa mu wecci 1000 rakka. Kon loolu ngëneel loolu noonu la amee Tuubaa gi. Tuubaa gi soo fa defee benn bu baax suñu borom da koy ful, soo defee safaan ba suñu borom da koy ful.
Delloo yaakaar Sëriñ Tuubaa bu baax, loolu ko doyloo, nga xam ne maanaam sunu yëngu ak sunu dal ak sunu moy lépp ñu jébal ko ko ni mu ko defee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax da ko bind wax ko ne xarakaat yi wa sakkanaat yi, ab yëngoom ak dalam ak faatoom ak dundam lépp da ko jébbal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne noonu rek lañ def ak moom. Waaw, ñu jébbal nañ ko suñu lépp. Ñu ngi sant nag site bi nga xam ne mooy site internet bi nga xam ne waxoon nañ ko, di leen sant bu baax. Programme bis bi nag moom ci samedi ji buñ xëyee fii nii sa njàngum alxuraan moom sëriñ bi tàmbali nañ waaw, ak ci daara yi, daara yi Njaareem, daara yi sëriñ Cheikh Abdou Dieng Njaareem, daara yi sëñ Malick Dieng, daara yi sëriñ Mor Mbaye Cissé, daara yi sëriñ Modou Mamoun Fall moom sëriñ Modou Ablaye Fall fii ci Baye Fall bi, ak daayira sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall yi seen daara ji ñoom it, ak daara Baye Ndiaye fii, ak ñi tàmbali nañ jàng alxuraan yi, ñu def ay ñaanal sëriñ bi mu yàgg koo woote, ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar mu yàgg fi. Loolu moom dañ koy saxal saa su nekk. Bëccëg gi nag bu ñu xëyee siyaar def délégation yi ak it ñi nga xam ne ñëw nañ bëgg a dem bëgg a siyaar ci soxna si fa mu nekk ca barabu Tuubaa muy guy texe, ñu egg ba siyaar ko muy guy texe. Bokk na si ñi fi njëkk a denc sëñ Cheikh Fall wax na ko, njaareem la wàcc liggéey. Boo demee kër gi ci kër maam Cheikh Fall gi fa mu nekkoon, dañ lee woon foofu fa nga xam ne fa la néeg maam Soxna Seydou Ndiaye ba nekkoon. Xanaa sax bu ngeen fi eggee def ay gëstu, dafa léegi ab teen lañ fa bënn. Waaw, fa la wàcc liggéey, Sëriñ Tuubaa joxe ndigal ñu indi ko Touba. Kon ci ndigal Sëriñ Tuubaa la fi ñëw. Bu ñi bëgg a siyaar ji dem siyaar ji ca barab ya dem ñaan fa. Ndax boo gisee sax nit ñi di ñaan foofu sax naa fa taxaw tuuti. Am na fan yee maa ngi seetaan ci benn télévision am koy wax naan koo xam ne ba mu faatoo yàgg na, ñàkk teggin lool, naan koo xam ne ba mu dee yàgg na, ñàkk teggin. Waaw, naan koo xam ne ba mu dee yàgg na nga dem taxaw ci sukk ci barabam di ñaan, nee na kooku xam nga ne loo ko ñaan noonu, waaye kooku dafa xamul. Ndax nit ku baax fu mu tëdd foofa barabu ñaanukaay la, fu ñuy jàng alxuraan barabu ñaanukaay la, fu ñuy jullee barabu ñaanukaay la, bépp màkkaan bu sell rek barabu ñaanukaay la. Boo demee ka fa tëdd sañ nga koo ñaanal ci alxuraan, ñaanal ko suñu borom yàlla dool koy leer ak mu njëggal. Ba noppee nag sañ nga fa ñaan sa soxla, ndax bépp barab bu sell rek sañ nga fa ñaan sa soxla. Te ko daan jaamu yàlla bañ jël ko di ab jullit mu tëdd fi barab bi noppalu, man jàpp naa ne foofa war nga faa mën a ñaan sa borom. Kon ñoom dañoo amuñ ak xam, waaye xam nañ ñoom ñi leen di financé lu wér, di leen utal leen ay salaire, ñu ne dañuy def daxwa. Daxwa nag boo koy def da ngay dem fa nga xam ne ñoom gëmuñ suñu borom, nga fexe ba tuubal leen, dugal leen ci lislaam. Ñoom loolu ñoom xam nañ leen bu baax. Bu ñu waxaatee yeneen it am na yeneen yoo xam ne ñi ak moom dinañ ko wax, ndax xam nañ leen bu baax a baax. Programme bi it muy ngoon gi gan ñi siyaar sëriñ bi, ñu yor waa organisation bi, ngoon gi dinañu def cérémonie religieuse bi. Waaw, dajaloo mbokk yi ak ñi ci wàllu màggal gi ak mbokki jullit yi ak sëriñ si teew ay ginnaaw tàkkusaan jàpp ginnaaw timis, dajaloo waxtaane yoonu sëriñ bi, waxtaane li ñu fi dajale. Waaw, bu loolu bu jeexee delluwaat ci dem xéewlu yooyu. Buñ ci jógee nag soog a continuer guddi gi di tudd yàlla, sikkar, jàngkat yi fenn fu si nekk dina fa jàng, ndax nekkul na rek benn baas la, ndax lu mu néew néew mat na 20 baas, 20 baas. Waaw, ba fi la ci Baye Fall ga sax suñ ginnaaw am nañu ko fay màggal mu sëñ Mourou Maam Fall fa la koy defee. Kon daal bis la boo xam ne du bis boo xam ne day bisu benn baas, bis la boo xam ne maanaam gox bi yëpp ci Touba dañ koy màggal. Màggal nag day law. Waaw, ndax ren ji mooy fukkeelu yoon ba juróom-ñett. Day law, mën naa dem nag ba day at mu jot rek day gën di dem. Waaw, ndax bi ñu koy tàmbali benn baas la woon, waaye fi ne dem na ba àgg ci 20 baas ak 20 baas ak juróom. Kon at mu jot day gën di yokk. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne sant nañ bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii, dal gi ngeen ñu dalal, di leen ñaanal bu baax. Lépp loo xam ne nag rafet na ci kàddu yi, loolu du suñu borom la.
Lu ci dëng si ñun la, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.